Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di fàttali sunu bopp rek, di leen fàttali bis bii nu jëm te amuñu lu dul moom, te sëriñ ba waxoon ne bu egsee rek na ko ñëpp sant la Yàlla, waaye ci bernde ak xeeti jaamu Yàlla yëpp. Waaye bari na lool ñoo xam ne bu weer wu teroo dañuy tàmbali di màggal, di bernde. Loolu de dara gënu ko, lu baax a baax la, ndax lu baax moom baax na ci bis bu ne, ku ko defit suñu borom fay la ca. Waaye nag gan moom gàttandu ko baax na lool lool, waaye nag ngan nga moo gën a farata gàttandu gi. Nit bu mu egsi nga ganale ko moo gën a farata gàttandu gi. Te itam topp gàttandu ga ba mu yàqal la ngan gi dara jëru ko. Kon li ci ëpp solo mooy ca bis ba. Kon nag bis boobu lu mat a bàyyi xel la. Li nga am lépp nga def ko ci gàttandu gi ba àgg ca bis ba, la nga mënoon doo ko mën a te wala na nga ko bëgg a defee doo ko ni mën a defee. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon nag bis yi ñuy màggal yëpp ngir gàttandoo ko 18 safar, lu ci waay def ci lu baax baax na, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke sëriñ bi. Waaye nag nañuy bàyyi xel ne bis bi bis barke mooy ndigal li. Leneen lu waaye def da nga ko coobare, waaye du ndigal. Sëñ moom bis ba la wax, 17 bu jant soo, guddi googu mooy guddi 18 ci ngay tàmbali màggal. Fanaane guddi googu bët seddi 18 nga yendoo ko ba ngoon ba jant so, màggal jeex na. La ko jiitu gàttandu la, la ca toppaat gunge la, lépp a baax, waaye lii moo gën mooy bis bi. Kon nag nañu ko bàyyi xel
sax dañu koy fóot.